Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme nañ ko safoo di ko defee, di leen dalal fii sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu ñëw fii Géejawaay, seet si doomu Géejawaay, champion ku kenn dootul présenté, Bou Siteu. Nuyu nañ la.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax a baax, di sant waa diaspora bi, xam nga, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu maanaam àdduna international. Waaw, ndax Bou Siteu léegi kenn du laam-laamee, xam nga, international wala du international. Xam nga, di bëggee Mbaye Diagne bu baax, joueur Sénégal Mbaye Diagne. Waaw, international, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant. Xam nga, si Instagram bi la ma gisee nii rek, xam nga rek, laay nekk nit ku baax. Xam nga, man waaw, damay fier si di gis message am nii, xam nga, mu envoyé message. Waaw, xam nga, di may conseil naan ma booy jàppal, maa lay suivre. Xam nga, Mbaye Diagne joueur Sénégal, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di bëggee tamit waa àdduna bu baax, di bëggee tamit fi ñu ñëw nii, fii mooy Géejawaay, xam nga. Waaw, Massa Ndiarème. Waaw, su ma nee Massa Ndiarème rek, waaw, sama xel day dem maanaam ci Aziz Ndiaye, xam nga, maanaam ni muy taxawoo Géejawaay, di ko taxawoo, xam nga, di ko taxawoo banlieue bi. Xam nga, Aziz Ndiaye sama patron, maa ngi koy sant bu baax. Xam nga, di sant tamit fi ñu ñëw nii. Waaw, ndax tey daf damay daf, xam nga, damay am fierté quoi, ngeen ñëw seet si ma tey, ñu ma indi leen sama kër grand ku si mel ni Modou Kassé, te que fii Massa Ndiarème, koo xam ndeysaan ba mu jàppee Bou Siteu ba léegi bàyyi ko. Di nuyu jabaram bu baax Anta, xam nga, di nuyu tamit Asu Ngoone, xam nga, benn soxna su nekk fii, xam nga, nekk grand bu baax di may jàppale. Di nuyu jabaram bu baax, jabaram dafa maa bëgg, Anta, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, ñoom instant dañuy soog a jugee voyage nii, xam nga, moo waral nii sax, xam nga, tey fekk instant fekk dañoo génn, moo tax fekk ñu leen fi. Maa ngi bëggee bu baax, di bëggee Zos, xam nga, Alaaji Naar, xam nga, Baara Gueye King Ewel, xam nga, di bëggee waa Géej waaye waa Massa Ndiarème, dawalkatu sareet yi, maa ngi bëggee ñëpp ñëpp, waaw.
Ñu ngi lay fay, Bou Siteu. Tey nag dañ la ñëw seet si pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee pàcc yu bëri. Bu si njëkk rek, bëggoon nañu waxtaanee tey ji li nga xam ne ku xam Bou Siteu xam ne mbër la, xam ne champion la. Ñu gis ni guddi ñu toll, lamb ji daanaka coronavirus ñëw na yàq lépp. Lamb ji nekk na fi nga xam ne tey jii dafa taxaw. Yow en tant que mbër, nan nga gisee li ni mel tey jii?
Waaw, comme niñ ko gisee rek, muy gis nga comme maanaam li xew. Waaw, maanaam mesure barrière. Waaw, maanaam dañoo war a respecter mesure barrière ndax li fi xew. Waaw, gis nga sànq ba ñuy ñëw nii nii rek, gis nga policiers yi, xam nga, policiers yi di surveiller ñi, di xool ñu takk max ak ñu takkul max. Xam nga, maanaam dañoo bëgg suñuy doomu, dañoo bëgg seen doomu réew rek moo waral lii. Waaw, maanaam dañoo war a respecter mesure barrière quoi. Xam nga, gis nga tamit làmb ji nu mu demee, corona bi, xam nga. Waaw, di wax ni tamit maanaam dañuy gëstuwaat mbër yi quoi. Waaw, xam nga, maa ngi dégg football bi le 2 janvier bi lay tijji. Kon maanaam nit ñi war nañ gëstuwaat làmb quoi, ndax football sport la comme sport yi, xam nga. Maanaam dañoo war a gëstuwaat làmb ji, bàyyi xel làmb ji. Waaw, maanaam metti na trop depuis boobu ba léegi mbër yi kenn génnul wax, xam nga. Kon maanaam na président gëstuwaat mbër yi, gëstuwaat lutteurs yi, xam ne làmb, xam nga, maanaam suñu cosaanu maam la. Waaw, maanaam suñu cosaanu maam la, dañuy gëstuwaat mbër yi bu baax. Waaw, maanaam te gis nga artistes yi, ku si nekk am na lu ñu la jox, xam nga, ku si nekk Macky Sall recevoir na, mais pourquoi mënul recevoir mbër yi? Ah, pourquoi waruñu mën a recevoir mbër yi, jël benn somme joxal pour làmb, pour lutteurs yi? Waaw, ndax boo xoolee licenciés yi, presque ay 2000 licenciés, xam nga, dafa metti.
Mën nañ ne président recevoir na, mais daanaka bi ñu mag yi mag yi lañ recevoir. Mais daanaka mbëri ndaw yi dafa mel ni état, CNG dañ leen desee gestu.
Ndeysaan, dañu desee gestu, te parce que dañu desee gestu, xam nga, maanaam dañoo war a gestuwaat mbër yi, parce que Alxuraan karim, gestuwaat tamit, xam nga, jeunesse bi, parce que Alxuraan du suñu si kaw kase. Gis nga, mbër bu ndaw dafa metti, parce que Alxuraan da ngay gis sax mbër bu ndaw boo xam day jaayante liggéey, bëgg bëre, jaayante ba am benn 200 000 am, xam nga, dem jëndi ko bolok. Imagine toi yooyu noonu tamit, yooyu yëpp solution yi maanaam dañ ko war a di waxtaanee. Dafa metti li la li mbëri ndaw yi di dund, dafa metti, parce que Alxuraan mbëri ndaw yi dañuy bëgg a bëre, su ñu maanaam ñoom ñooy fay bëre. Xam nga, dañ la war a fay nga bëre, mais da ngay fay soo ko bëre, te loolu noonu du yoon. Waaw, maanaam nit ñi dañoo war a gëstuwaat làmb. Macky Sall dañ koy ñaan mu dugal loxoom ci làmb. Waaw, woo sponsor yi, xam nga, waaw, financé leen xaalis. Xoolal xaru arène nationale bi mu ñu defaral, ñëpp si kontaan. Mais pourquoi arène nationale yi? Arène nationale pour lutteurs yi la.
Mais pourquoi waru mën a jël benn somme woo, xam nga, sponsor yi, financé leen benn xaalis, gars yi dugal seen loxo ci làmb? Maanaam loolu noonu day évoluer dëkk. Parce que alxuraanu karim, xam nga rek, làmb ji du yoon muy taxaw boobu ba léegi. Bilaa dañoo war a bëre. Man maa ngi ne am naa combat maa ngi Malick Ndiaye 37 fu bañ ma joxee avance bi kañ la, bañ ma joxee avance bi kañ la, instant yi yoratuma dërëm. Xam nga, instant yi tey ji bu ñu ne woon am nañ date, Bou Siteu fa lay jëlee lu muy préparé wooye? Xam nga, na ci gars yi jàpp. Waaw, di wax ne tamit gars yi tëgg sama combat, dina wax sama xaalis jeex na. Waaw, combat bu amee date nañ yëkkati benn weccet ne moom mbër teel te parce que combat bi dama ko jaay. Waaw, sama diggante maa dama ko jaay ba mu amateur yi ñëpp di ko waxtaanee. Waaw, si lépp si jàmm, si fair play, waaw.
Macha Allah, dégg nañ leeral yi. Daanaka comme ni nga ko waxee rek, il faut que gars yi surtout ñu gestu mbër yu ndaw yi, daanaka sonn nañ. Mais tamit tey jii Bou Siteu, nan nga dundee corona bi, jamonoy confinement, nga mbër war a entraîner, tey jii nan nga dundee woon li ni mel?
Waaw, ni ma ko dundee woon muy maanaam, xam nga, dama yàgg dégg médecin yi yàgg génn di wax, xam nga, yàgg dégg président, maanaam ku nekk di génn di wax, xam nga, di sensibiliser. May gis am ñoo xam dara, xam nga, daanuñu déglu loolu. Te corona maanaam dafa nekk loo xam dafa am. Xam nga rek, ma toog nii, xam nga, ne non, corona bii nii mu foog ma am lu ma si wax quoi, loo xam te ni maanaam day toj Sénégal, xam nga, day toj international. Waaw, xam nga rek moo waraloon sax ma génnoon ne corona, xam nga, cas importé bu la dalee faatu nga Yàlla. Boo gisee Bantamba bi passé berki démb, Modou Mbaye, gars yi ñu ngi ko dugal image du jour. Waaw, gis nga dëkk chinois moo ñëw ne Suisse te Siin la de, xam nga, neexal ko. Gisoo Duudu defal na ma si vidéo, adduna bi, Sénégal ñëpp di ma TikTok, xam nga, international, gars yi gën ma bàyyi xel. Xam nga, di bëggee tamit waa Suisse bu baax ak waa Siin, ay sénégalais yu fa nekk yoo xam ne, xam nga, maanaam ak dëkk bi ma tudd noonu, xam nga, gars yi fexe ba am sama instant damay déggante ak ñoom, ñu may jàppale bu baax. Waaw, di bëggee waa France bu baax, képp ku yeewoo 18e rek maa lay bëggee bu baax, di bëggee Baye Cheikh, xam nga, sama gars yi nekk foofu, ñoom Bour Diop, waa amoo siis, gars yi nekk si France bi, xam nga, gars yi dañ may jàppale, ku si mel ne ñoom Abdoul nekk France di wat, xam nga, gars yu bëri dañoo bëri, ay King bu Italie, xam nga, ay El Hadj Sow, parce que Alxuraan El Hadj Sow moo tax ma xam King bu Italie, di déggante moom, ñu may jàppale, xam nga, ay ñoom Fifty, xam nga, doomu ndey Paul bu Ala Ndiaye, xam nga, di bëggee Badou Soro Ala Ndiaye, xam nga, ñoom Baba. Waaw, gars yi dañ may jàppale bu baax a baax. Xam nga rek looloo waraloon sax ñu am nuñ def si coronavirus bi, xam nga, affaire yi tas, xam nga. Waaw, ma am si nag lu ne. Waaw, maanaam ak loolu noonu am naa si ay nit, aw ma si xaalis nag. Waaw, sensibilisation ba ñëpp bàyyi coronavirus, xam nga. Xam nga, te président normalement waroon na ma kii comme nu mu recevoir yenn gars yi. Te man gis nga lu ma si def, li ma fi def moo dàq ay way ñiy way coronavirus, li ma def moo dàq way. Kon man dañ ma waroon a, président dafa ma waroon a recevoir, wala sama yaay Marème Faye Sall recevoir ma, xam nga, di sant Marème Faye Sall bu baax, maanaam ci Sakho Dior. Waaw, maanaam taxaw bu mu taxaw Sakho Dior ba tey Sakho Dior gis nga ko muy bitimu réew, xam nga. Waaw, di nekk fan instant yi wér na lépp jàmm, xam nga. Kon nañ ci sant Marème Faye Sall bu baax a baax, waaw.
Son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, comme ni nga ko waxee rek, waroon na la mun a recevoir, ndax gis nañ ci jéego yi nga def. Loolu rek day wane ni porté média moo nekk li nga xam ne tey jii dafa am solo. Tey jii en l'espace de 2 minutes tey jii Bou Siteu wër na àdduna wëngal këpp, ñëpp xam ko ci vidéo boo xam ne 2 minutes. Ki gars yi yëpp certes xamoon nañ ko ndax mbër la woon, mais boobu noonu benn vidéo boobu rek wër na àdduna ba tey jii ñu bëri ñu bëri xam la ci. Tey jii comme ni nga ko waxee, ay jaamu Yàlla, ay ñi nga xam ne say am di jàmm defal la ci teranga, nga jàppante seeg nit yu bëri, macha Allah. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, Bou Siteu, bëgg nañ waxtaanee tamit tey jii ñu gis axlu làmb ngay yëngatu. Tey jii nga nekk doomu Géejawaay, ñu gis ni da ngeen am benn monument tey jii muy Père Balla, tey jii mu wàññeeku, mu nekk perte, une immense perte si waa Géejawaay. Tey jii nan nga dundee woon li ni mel?
Waaw, ni ma ko dundee woon rek muy, xam nga, ndeysaan sunu papa Père Balla Gaye. Waaw, nekkoon maanaam su may wax dama naan mooy Balla Gaye 2. Waaw, su may wax dama naan tamit mooy làmb, mooy école de lutte Balla Gaye. Xam nga rek nekkoon paa bu oyof, xam nga. Waaw, di ko jaale Yuusu doomam. Waaw, maa ngi koy jaale doomam bu baax Yuusu, xam nga, nekk sama xarit. Xam nga, Père Balla nekkoon maanaam paa bu baax, paa bu modeste, xam nga, koo xam te ne ndeysaan boo koy waxam, maanaam boo koy déglu sax da ngay yaakaar ne sax maaraa la, ndax maanaam sell bi mu sell, xam nga, buy wax ci làmb da nga naan sax paa bi du mbër.
Balla Gaye 2 day am combat sax, ñu ko siy laaj, di ko si interroger avant lamb ji di ñëw, muy wax Balla Gaye 2 ak ki mu war a bëreel, wax ci maanaam lu rafet. Xam nga ne première, xam nga, ñaanal Balla Gaye 2 ndam. Xam nga, maanaam mu nekkoon paa boo xam te ne maanaam, waaw, maanaam Géejawaay daal, école de lutte yi su may wax maanaam ñoo ñàkk. Xam nga, di ko jaale Lamine Golo bu baax a baax, parce que di ko jaale Balla Gaye 2, xam nga, di ko jaale Youssou Ndour, di ko jaale maanaam waa Géejawaay, di ko jaale ikiri Waalo, di ko jaale ikiri Mor Fadam, sunu papa Mor Fadam tamit. Gis nga, ndeysaan, maanaam gis nga kooku walliw la woon. Billaay, maa ngi leen ñaan bu baax, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen si àjjana firdawsi. Di ko jaale Géejawaay bu baax a baax. Billaahi, maa ngi leen bégee bu baax, di leen jaale, waaw, sunu papa yooyu noonu, di leen ñaanal, di ñaanal tamit père Boy Bambara, mu ngi noonu tëdd moom tamit. Xam nga, maanaam, waaw, di si woo Marème Faye Sall na taxaw sunu papa yooyu. Xam nga, dañ leen taxaw bu baax. Xam nga, ku képp koo xam da nga feebar tëdd, maa ngi ñaan. Gis nga, Marème Faye Sall si social yooyu sax lay dox. Marème Faye Sall social yooyu te xam naa ne mu ngi siy dox. Waaw, ñu ngi ñaan sunu papa yooyu noonu, xam nga, nañ leen gëstuwaat. Waaw, Mbaye Gueye bu Faas, sunu papa jooju tamit instant dafa tëdd, Mbaye Gueye, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Xam nga, Marème Faye Sall maa ngi ko siy woo, di ci woo bépp autorité, di ci woo, xam nga, maa ngi ci woo président de la République, di ci woo Alioune Sall, nañ taxaw sunu papa yooyu noonu. Waaw, ndax sonn nañ torop te ñu ngi tëdd, waaw.
Macha Allah, Bou Siteu, dégg nañ kàddu yi, dénkaane am na solo trop tamit. Maanaka Père Balla nekkoon na fii, mun nañ ne Géejawaay monument la woon, icône la. Tey jii bu mu nekkul Géejawaay kese ñoo ñàkk, axlu làmb ñoo ñàkk. Di ko jaale famille tamit, comme ni nga déggee alerte bi, suñu père yi nga xam ne ancien gloire yi, tey jii ñu ngi si ay jafe-jafe. Bëgg nañ gouvernement bi, état bi siggi leen, xool leen, parce que tey jii daanaka mun nañ ne ñooñu tey jii bu làmb yegsee tey jii fu mu yegsi, daanaka am nañ ci part. Kon tey jii gars yi war nañ gën a def taxaw seetlu, jàppale waat leen, ku nekk ci jafe-jafe ñu dimbali ko. Bou Siteu, bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg nañ tamit ñëw ñu gis ni tout récemment tamit seen comité bi nga xam ne tey jii moo dirigé làmb muy CNG, def nañ remaniement, ñu am tey jii benn président bu bees. Tey jii nan nga gisee li ni mel?
Waaw, ni ma ko gisee rek muy maanaam Birane Sène, xam nga, nekkoon président Kaolack, moom président kii la, maanaam dafa xam làmb. Waaw, Birane Sène, waaw, ñu man dama koy ñaanal ne ko maanaam li nga yenu nii, xam nga, Yàlla na si Yàlla def xéwal, xam nga, oyofal la ko, te parce que li mu yenu dafa diis de. Waaw, Birane Sène maanaam dañ ko war a ñaanal, xam nga, yokku ko confiance. Waaw, dañ ko war a yokku confiance. Waaw, ndax làmb ji demagul fenn rek. Làmb ji bu musaan tijji, dañuy renouveler sunu licence. Lutteur bu nekk 10 000 nga daan renouveler sa licence. Mu nekkoon loo xam dafa metti woon. Xam nga, tey Birane Sène ñëw def ko 5000 francs. Parce que Alxuraan, ma dama daan combat saison da daan tijji, ma bëgg a renouveler sama licence ten taw te dama, xam nga, day metti. Xam nga, tey moom mu ñëw wàññi ko, defal ñu ko 2000. Xam nga, kon moom dañ ko ciy sant bu baax. Xam nga, lutte simple bi tamit ñaata la woon? 5000 la woon. Xam nga, fekkee lutte simple ngay bëre nga bëgg a renouveler, mooy loolu, 5000 francs la. Bokkul ak lutte frappe bi quoi. Da ko ñëw wàññi ko, def ko 2000. Xoolal loolu, def ko 2000. Te tey jii bu Luc Nicolaï tëggoon benn tournoi ni teg 10 millions, kuy ñëw di bindulu 2000, imagine toi loolu. Kon moom dañ koy sant. Xam nga, Birane Sène dañ koy sant bu baax. Waaw, di ko wax ne, xam nga, mbër yëpp a ngi sa ginnaaw. Waaw, di la wax ni tamit, xam nga, gis nañ ni ngay oyofalee affaire yi. Di la wax ni tamit, xam nga, Birane Sène, waaw, ñu ngi lay ñaan, ndaw ñi ñoo lay ñaan, ndaw làmb yi. Waaw, maanaam xale yi ñi nga xam ne dañuy soog a dugg ci làmb di bëre. Waaw, ñu ngi lay ñaan, maanaam dama bëgg yow Birane Sène nga taxaw ci loolu. Te xam naa ne yow, waaw, yow maanaam li ouvrier làmb si ngay dox. Xam nga, bëgg nañ tamit maanaam xale yi, du yoon mbër nga war a bëre, yaay yëgal sa 200 000 dem jënd sa bolok. Xam nga, loolu dafa metti, maanaam loolu dafa war a denc làmb. Xam nga, ñuy tëggal mbër yi, ñu bañ leen a sëf bolok. Parce que Alxuraan, xam imagine toi ñu nga nekk mbër bu ndaw, ñu sëf la bolok, maanaam da ngay xalaat ba doo tal sax entraînement. Te parce que dama si jaar, xam nga, nañuy gëstuwaat te loolu ba tey dañu fi. Mbëri ndaw yi lu ñuy dund dafa metti. Waaw, nañ leen di tëggal, di leen fay xaalis, ñu bañ leen di sas bolok. Parce que Alxuraan dafa metti. Parce que Alxuraan, maa ngi ñaan ñu gëstuwaat mbëri ndaw yi bu baax. Birane Sène, di ko wax ne, xam nga, di leen ñaanal, maanaam li nga yenu Yàlla na oyof te day oyof. Waaw, te parce que lutteur yëpp a ngi sa ginnaaw. Gis nañ gàmmu ji demagul fenn, gis nañ li nga si def, wàññi waat sart yi métti woon yëpp da ko wàññi. Mbër yi ñu ajoon yëpp mu ñëw ne baal nañ ñëpp. Xool loolu, maa ngi koy sant bu baax.
Macha Allah, kaddu yi rafet na. Comme daanaka ni nga ko waxee, suñ papa Birane Sène, daanaka bu mu ñëwee gën na assouplir mesures yi. Daanaka lépp li nga xam ne day tey jii doon nañ doon jafe-jafe ci mbër rek, tey jii mu teggil leen ko, jàppale leen ko. Te ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba lii nii tey jii mu dëmmal, suñu borom defal ko ci ay résultats, ay maanaa yu kawe njortam, incha Allah. Tey jii ñu ngi dégg nañ lancé bi léegi, nañ appel bi ngay lancé tey jii pour que tey jii daanaka comme mbirum corona bi tey jii daanaka moo taxawal secteur yëpp, mais dafa am secteur yi nga xam ne tey jii ñoom la gën a impacté. Te tey jii ci Sénégal làmb dafa nekk li nga xam ne da ci bokk. Daanaka secteur yëpp tey jii ñu ngi commencé kiiwaat. Tey jii gis nañ tout récemment am na yeneen mesures yu ñu tegaatoon ba tey jii football bi tey jii dañ ko mënoon menacé. Tey ñu gis autorité football yi jug de pied ferme, taxawaat, dem xeex seen indépendance, wax jaayante ko. Est-ce que jàppoon ni tey jii acteuru lamb yi tey jii ñoo xaw a dëgër, def taxaw dëgër laay tey jii ba tey jii comme ni ko football bi defee, ñoom tamit ñu jug taxaw jàpp ci lamb ji, wax ak autorité étatique yi tey jii ba lamb ji ibbiwaat?
Waaw, comme si côté boobu noonu rek mooy maanaam xam nga gars dañoo war a jàppale mbër yi. Xam nga di wax ne tamit magul làmb yi, ku si mel ni ñoom Gris Bordeaux, maanaam si Gris Bordeaux sax laa koy jiitalee, ndax moom mooy président xawma lan mooy loolu, porte parole xawma. Xam nga maanaam ñoom am nañ si part de responsabilité. Xam nga ay Gris Bordeaux, Balla Gaye 2, ay Modou Lo, xam nga ay Ama Baldé, maanaam ñooñu ay mbër yu mag lañ, ay mala sam waay Bombardier, ñooñu am nañ si part de responsabilité, te parce que ñoom ñoo war a jóg. Waaw, te ñoom maanaam doon nañ ci làmb ñoo xamante ne nii, xam nga Sénégal kenn du la naataable, xam nga nekk ay champion, xam nga def si làmb ji lu ne, barke Alxuraan. Maanaam ñooñu ñoom lañ ciy woo ñun ndaw ñi. Waaw, ñoom ñu jóg, xam nga, waaw, yor suñu voix quoi, li nga xamante ne dañ ko bëgg, maanaam ñoom ñu taxaw ci. Waaw, làmb ji maanaam jëm ci kanam quoi. Waaw, di ñaan maanaam xam nga di ñaan jàmm, barke alxuraanu kanam, di ñaan Sénégal corona bi, xam nga ñu ñaan Yàlla mu gaaw deñ fi, dañ moytu tamit, xam nga nañuy respecté tamit mesure barrière, di takk max yi. Affaire yi yàggul, billaahi, nañuy protéger bu baax. Waaw, maanaam ku mën a toog sa kër sax doo génn sax, boo ko mënee sax def ko. Waaw, di sant tamit xam nga waa Géejawaay bu baax, ku si mel ne Aziz Ndiaye. Corona bi boobu ba léegi gis nga ay maxi lay jël, xam nga ñu koy tas si biir Géejawaay bi. Xam nga Aziz Ndiaye maa ngi koy sant bu baax, di ñaanal papaam Baye Ala Ndiaye, xam nga Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Xam nga maa ngi koy ñaanal bu baax sunu papa jooju. Di ñekk di sant Masata Baye Ndiaye, xam nga Badou Sangare ba may ñëw ñu ngi daje fii nii si amoo sis bi, mu taxaw moom laa taxawaloon noonu. Xam nga xaalis bëri la yëkkati may ma ko. Xam nga Badou maa ngi koy sant bu baax, di sant Sora ak Paul, xam nga ak 50 gars yi nekk si diaspora bi, ñoom alaaji dañ may jàppale ci làmb ak budul làmb, te parce que ñoom gis nañ làmb ji dafa metti, mbëri instant yi kenn yoratul dara, corona bi ba léegi, xam nga mooy loolu, ñu ngi mais ñu ngi jéem ci jaayante, xam nga di dóor waar. Waaw, di sant Aziz Ndiaye bu baax sama patron, di sant tamit Mourtala, moom mu ngi jàppale jeunesse su Géejawaay, booy si bëri mu leen li utal liggéey ay port, xam nga parce que man mii rek man moom boole Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye sama patron la, maa ngi koy sant bu baax, di sant Mourtala si loolu dafa rafet. Xam nga gis nga boo nekkee ci gox, xam nga nga mën yenn yi, mën a utal booy liggéey nii def ko, amul bul xeeb kenn, barke alxuraanu karim. Maa ngi ko ciy sant bu baax, te moom si yooyu lay dox. Port booy fa nekk yëpp instant yi booy yi nga leen gis yëpp gisatuma fi kenn, booy yëpp ngi dóor waar, te moo leen utal liggéey ak Aziz Ndiaye. Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Macha Allah, Bou Siteu, dégg nañ kàddu yi. Daanaka comme nuñ ko waxee rek, Aziz Ndiaye sa patron la. Tey jii yéen a ngi am ay liens yu étroit tamit. Ki nga tudd léegi tamit muy Mourtala di jëngatu si Géejawaay, daanaka léegi gisatoo benn jeune Géejawaay mu taxawaalu ndax Mourtala, ndaxte gis nañ jéego yu mu ci def. Daanaka tey jii ki ndaw Géejawaay ñëpp kay ji am nga si loo jàpp grâce à moom. Macha Allah, ñu koy féliciter, di ko wax tamit mu gën a gestu rek, macha Allah. Modou Kassé tamit borom baax la, macha Allah, mu ngi jàppale jeunesse Géejawaay yi.